Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin allazi bi nicmatihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyi almabuus hudan wa rahmatan lil alamin. Mbokki jullit ñi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu mbokki jullit yépp, ñu ngi ndokkeel al imam ci njàngam alquran, masha Allah. Tey ñu bëgg a waxtaan ak mbokk yi ci tomb bañ yemoon démb, mooy xaalu salafu saalix fi ramadan. Mooy ñu daan tuddee salafu saalix, te mooy mag ñu baax ñi, lan lañ daan, lan moo doon situation ci weeru koor. Ñu waxoon ci bu ci njëkk mooy asiyaam, ñaareel ba mooy alqiyaam, ñetteel bi nag mooy as-sadaqa, mooy sadax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne ajwadu naas, moo gënoon a tabe nit ñi ci nit ñi, wante tabeem fu mu gënoon a fësee moom yonent bi mooy ci weeru koor. Weeru koor bu ñëwaan dafa daan tabe lool, maanaam joxe gum daan joxe dafa daan mel ni ngelaw, ngelaw loo xam ne dañ koy yónni ni muy gaawee. Mu ne yonent bi weeru koor ñëwaan joxeem noonu la daan mel. Jële nañ ci hadiis boo xam ne Sayd ibn Aslam mu ne dégg na ci papaam Seydina Umar ibn al-Xattaabi radiallahu anhu yaqul, mu ngi wax ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an natasaddaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digaloon ñu génne sarax. Ba yonent bi annoncé ñu génne sarax, Omar nee na fekk na man booba maa ngi am alal boo xam ne maa ngi ko yore. Ma ne tey, Omar ne tey daal dinaa jiitu sama mbokk mi te mooy Ababakar Sadiq, Abubakarin Siddiq, ndax masuma koo jiitu benn yoon. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne mu ne yonent bi da ko digle, wala bépp jëf ju baax joo xam ne yonent bi digle na ko, mu nekk jëf joo xam ne dañ koy njëkkalante, Omar nee na Abubakarin moo koy jiitu. Waaye mu ne tey moom comme yonent bi digle na nañ génnee sarax, man maa koy jiitu. Omar nee na jël lim amoon ci alal xaaj ko ñaari xaaj bi indi benn xaaj bi. Ba mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko maa ab xayta li ahlik, yow la ana lan nga bàyyil sa njaboot? Mu ne fa qultu mithlahu, maanaam kem nii, maanaam li ma indi ni genn wàll gi daal laa leen bàyyi. Foofu rek Abubakar Sadiq yegsi. Ba mu yegsee yonent bi dal di ko laaj ne ko yow lan nga desal ak lan nga bàyyi ak sa njaboot? Fa xaal, mu ne abqaytu lahum allahu wa rasuluhu, man daal bàyyee naa leen Yàlla ak yonentam, dama amoon yëpp andi naa ko, Yàlla ak yonentam laa leen bàyyee. Omar ne kon de léegi dootuma njëkkalanteeti yow ak Ababakar dara, yow Ababakar dootuma njëkkalanteeg yow, ndax saa yu njëkkalante jëf ju baax yaa may jiitu. Su ko kon ñoom foofu lañ tolloo. Kon yow ñu mbokk jullit bi, dañu xam ne joxe sadax ci weeru koor loolu ay ngëneel yu rëy la, ay may yu màgg la yoo xam ne kon na nga góorgóorlu, nga xër lool, fexe nga joxe sadax ci weeru koor kem sa situation. Bu fekkee yow 2 dërëm nga mën a joxe, joxe ko. Bu dee 5 nga mën a joxe, bu dee 10 dërëm la, bu dee 100 francs la.
Su dee 100 la, bu dee 1000 francs la, bu dee 1000 la, kenn ku nekk rek fa mu toll rek la mën a jaamoo Yàlla. La ko Yàlla wërsëgal loola mën na see jaamoo Yàlla, loolu lañ ko bindal tiyaaba. Kon loolu la moo tax nag joxe dañuy gis ne am na ay melokaan, ay suwar. Ba si njëkk mooy si melokaanu joxe, rawatina si weeru koor, mooy itaamu taam, mooy lele ñam. Lele ñam, ñam bi nga xam ne génne nañ ko ñu togg ko, jigéen ñi togg ko sonn si lool, ñoom tamit tiyaaba ju rëy lañ ci am. Moo tax Alquran mu ngi jàngale ne wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira wa waqaahum allahu sharra dhalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Gis nga ko, Alquran mu ngi nettali aaya si suratul Insaan ne wa yut'imuuna taama, mu ngi joxe ñam, mu ngi joxe ñam. Ñett ñooy joxe ñam? Fekk ñam wi nga xam ne yaa ngi koy joxe, yaa ngi ko bëgg lool. Wa yut'imuuna taam, maanaam borom bi subhaanahu wa taala dafay tagg jaamam yi nga xam ne ñu baax lañ, jaam la yoo xam ne ñu am ay qualité lañ. Mu ne ñoom de suñuy joxe ñam ànd ak ñam wa ñuy joxe ñu ngi ko ittewoo lool, ñu ngi ci am soxla. Ñam woowu kuñ koy jox, mën nañ ko jox miskin boo xam ne amul dara, miskin boo xam ne amul dara ci poñetam àdduna, wala ñu jox ko yatiim, muy jirim, jirim boo xam ne papam dafa faatu, amul kenn ku ko dimbale, amul kenn ku ko héberge. Wala ñu jox ko koo xam ne azir, mooy koo xam ne dañ koo jàppoon ci xare boo xam ne dafa doxoon ci diggante jullit ñi, ñi libéré ko. Mu ne kooku la ñuy jox ñam. Ñooñu noonu nga xam ne ñam wi nga xam ne yow ni nga ko yittewoo, nga yëkkati ko jox leen. Borom xam-xam yi bi mufassiru dañuy wax ci aaya boobu ne yenn ci téere tafasir yi dañ ne aaya boobu mu ngi wàccoon ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha ak soxnaa mooy as-sayyidatuna Fatima radiyallahu anha. Ñëpp xam nañ ne Ali ibn Abi Talib moo nekkoon borom këru Fatima. Yàlla nag daf ko nattoon mu nekk koo xam ne ku bari woon njaboot la, wante am am bi demee ut noonu. Ñu ne benn moment dañoo wooroon, benn ci riwaay, ñoom dañoo woor ba ngoon jot, ñu war a dagg, amuñu lu ñu dagg, ñu continuer wooraat ñaareelu fan, ba ngoon jot amuñu lu ñu dagg, ñu continuer wooraat ba mu ñetti fan. Yàlla xéewale leen lu ñu daggee ñoom. Ba ñu toogee ba ngoon jot ba dagg jot, ñu war a yittewoo seen ñam wi, benn waay boo xam ne miskin la, amul dara, ñëw taxaw ci buntu kër gi ne man de am miskin laa boo xam ne amuma lenn lenn, yaakaaruma lenn lu dul yéen. Ñooñu xaaj lenn ci ñam wa ñu waroon lekk dal di ko ko jox. Kooku wëy, beneen waay ñëwaat ne man de ab jirim laa boo xam ne sama papa bu muy faatu maa ngi nekk xale bu ndaw, amul kenn ku may dimbale, amul kenn ku ma héberge. Yéen ñi nga xam ne yéenay waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñëw di leen ñaan ndimbal. Ñu xaajaat ñam wa dal di ko ko jox. Maanaam si misaal, ñam wi ñetti xaaj la woon, xaaj nañ ñaare jox ko mu des benn xaaj bi. Benn waay ñëwaat ne moom de benn Asiir la boo xam ne dafa am xare bu doxoon ci diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Yéeféer yi jàpp ko, mu nekk prisonnier ci yéeféer yi, jàpp ko ba ab diir ñi bàyyi ko. Bañ ko bàyyee nag moom mu génn am jafe-jafe, amul dara, mu tombeek ci kër Ali ibn Abi Talib, mu dugg fa pour ñu dimbale ko, ñu dal di yëkkati ñoom beneen genn wàll ga jox ko. Seetlu ngeen ko, xam nga kooku ñooñu noonu nga xam dañoo war ay fan lekkuñu, xam nga kooku itte woon na lekk de. Moo tax gis nga ko mu ne wa yut'imuuna taama ala hubbihi. Kon nga déggee si ne joxe ñam wala joxe bu mën a doon, nga joxe li nga gën a bëgg, loolu mooy li gën, nga joxe li nga gën a bëgg. Moo tax alimam Hasanul Basri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne xare am na, mu jàpp ñi jàpp jullit ñi jàpp ñoo xam ne ay yéeféer lañ, si mbaaxam si tabeem dafa jël yéeféer yi ñu jàppoon asiir séddale ko jullit ñi. Mu ne yow téyel ye asiir bi, prisonnier bi téye ko, dundal ko 3 fan wala yow dundal ko 4 fan. Mu jël asiir yi séddale ko si jullit ñi. Kon loolu day wane màggaayam ak mbaaxam. Alquran continue di jàngale ba tey si aaya bi, innama nut'imukum li wajhillah. Mu ne lii ñi jox leen nii, lii ñi leexal leen nii, dañ leen ko jox ngir lan? Li wajhillah. Laa nuridu minkum jasaan wala sukura. Lii nga xam ne njekk ak teraanga gii ñu jox leen, jubluwuñ sax pour ngeen tagg ñu. Moo tax Mujaahid nee na loolu waxuñ ko sax ci seen làmmiñ, waaye dañ Yàlla ci boppam moo ko xam ci seen xol, ci seen xol la ko xam. Moo tax mu tagg leen. Gis nga ko, mu tagg leen lu tax? Ngir mu xemam nit ñi ñuy joxe, te bu ñu joxee nañ ko joxe ngir Yàlla kese. Inna naqaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Li ñu joxe nii def nañ ko ngir yaakaar borom bi subhaanahu wa taala mu fegal ñu bis bi nga xam ne bis bu métti la, bis bu bëri jafe-jafe la, bis bu tiit la, bis boo xam ne keroog karkanam yi dañuy ñëkk, karkanam yi dañuy am njàqare. Mu nekk bis bu jafe, mooy yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam gis nga ko, alquran ay tur yu bari la ko tuddee. Xamtariir mooy bis bu jafe. Lu tax alquran tuddee ko tur yu bari mooy dafa màgg, moo tax yawmal aaxir, yawmal qiyaama, assaa, gis nga ko, ak yeneen i tur. Kon ñoom dañuy joxe ngir yaakaar ne bu keroog yawmal qiyaama borom bi dana leen fegal mbugalam àllaaxira. Naka noonu fa waqaahum allahu, ba ñu joxee loolu Yàlla nag ba keroog yawmal qiyaama daf leen ko fegal. Fa waqaahum allahu charra dalika al yawm, bis boobu nga xam ne dafa am ay jafe-jafe, dafa am métti métti, Yàlla fegal na leen méttitu bis boobu. Nu mu leen ko fayee? Wa jasaahum bima sabaru jannatan wa xariira. Muñ guñ muñoon pour joxe lu baax, muñ guñ muñoon pour joxe ñam ànd ak ñu ngi ko bëgg lool, mu fayee leen aljanna, mu fayee leen li ñuy tuddee xariir, mooy malaanum soy, mu fayee leen ko. Waa aljanna yooyu yëre yooyu la ñuy am. Beneen aay na ne wa libaasuhum fiha xariir, koddaay la ñuy sol, sol yi ñuy sol si aljanna mooy li ñuy tuddee xariir, te mooy malaanum soy.